Ba joxaat ko kooku, léegi fan nga mën a dugal xelam? C'est-à-dire wóolu na nit ki ci loo xam ne mais amul.
Waaw, yaakaar.
C'est-à-dire que am na loo xaaral.
Mais yaakaar.
Waaw, xaaral wax, am na loo xam ne Déggu man la, ki la yaakaar, yow mi ko nax, yaa ci ëpp responsabilité.
Waaw, yaakaar.
Moom mi la yaakaar, moom yaakaaram la am, mais yow yaa ñëw di ko nax. Loolu moo tax chaque jour ma naan c'est di escroquerie politique. Mooy nga ñëw nit wax nit ki loo xam ne leer na la yow lii nga ko wax vraiment li teewu laa liggéey, leer na la urgence yi, dund bi ni mu yokkoo, économie bi ni mu daanoo, assemblée mënu ci dara. Lu leer laa lay wax nii. Lan moo daaneel économie bi? Lan moo tax réew mi taxaw ni ne kekk? Parce que
Mais sur ce point, avec cette nouvelle dynamique bi ñu nemmeeku, mais également li jukkee ci vote bi ñu gis ëllëg si, yaa ngi koy wax tout à l'heure, nit ñëpp xëy dem ndax démocratie bu dëggal. Est-ce que loolu également du jouer ci muy stabilité boobu nga xamante ne nemmeeku nañ ko, du jouer peut-être les bailleurs ak ñeneen ñi mën a gestuwaat bu baax a baax Sénégal ngir mën leen jàppale comme ni ñu koy defee?
Non, man gisuma loolu. Bailleurs yi, xam nga lan mooy tax ñu gestu, mën a gestu Sénégal? C'est-à-dire ñu desserrer étau bi. Ñaata entreprise ñoo nar a ñooy dem à terre nii? Am na ñoo xam ne ñi ngi yooru, dañuy àggagul suuf de, mais ñi ngi jengalu di dem. Léegi loolu bailleur bu ko gis nooy ñëwee? Yow entreprise yi nga xam ne ñi ngi ci réew mi, nga fekk leen ca réew ma, ñoom ña ngay dëngalu di daanu. Tant que jubbantiku wuñ, yow da nga jël risque jël sa alal di ko fa dugal, mais tant que jubbantiku wuñ, doo fa dugal sa alal. Da maanaam dañuy fexe ba entreprise su réew mii ñu xoj, réew mi nga xam ne mi ngi perte koom-koom, ñu fexe koo jubbante mu taxaw, keneen ñemee ñëw dugg ci réew mi. Te loolu yoonu assemblée newu ci, Fatima. Assemblée loolu yoonam da cee newul. Assemblée maanaam xaalis bi ñu fay dugal pour fay leen sax, fan lay jóge? Ci recette yi nekk ci dëkk bi ak koom-koom boobu ngay tibb ci dëkk bi mooy fay député yi salaire. Député yi, àdduna du neex walal ba réew mi am problème mu xaalis, ñu tibb ci keesu assemblée gi di la ko jox, duñ ko def. Moo tax ma ne la urgence yi taxoon ñu fal leen, c'est-à-dire que assemblée bi ñu laajaat du ci dara. C'est-à-dire que assemblée bi ñoom lañ koy doyee, kii wax na ko léegi, jox leen ma ko ma àtte ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon. Xam loolu lañ wax nit ñi. Léegi moo tax man tamit loolu lu ma leen ci yokkal mooy Pastef, sàcc yi démb yeeg sàcc yi tey yi yépp sàcc sàcc la. Mbir mi maanaam bu kumba am ndey kumba amul ndey munu fee am. Waaye nag Sénégal dafa am beneen problème bu mu dënmal. Mais rapport Cour des comptes yi bu génnee dëppoo wut ak li Ousmane Sonko waxoon, après léegi moom luy xew?
Il y a deux possibilités aussi, hein, mën na dëppoo également ak li mu wax.
Mais bu dëppoo li Ousmane wax, muy catastrophe ci ñun. Kenn kan mooy dugalati alalam ci réew mi ñu koy.
Ñaar yëpp, bu dëppoo ak li mu wax itam day doon.
Mais mu ñàkk dëppoo moo ëpp jàmm sax ci ñun. Ousmane la mu wax dañ moo ëpp jàmm ci ñun ak ñi war a indi seen alal ci réew mi, ndax réew mu ñuy njuuj njaaja ay chiffres nag, sa waay dugalaat fa sa xaalis du wóor.
Léegi ñooñu lan la ñuy mën a liggéey ak le chef du gouvernement?
Waaw, xaaral, dama ne réew mu ñuy njuuj njaaja ay chiffres, nit jël fa alalam, réew moo xam ne am na possibilité njuuj njaaj ay chiffres ba nga xam ne bailleurs yi duñ ko xam, banques yi duñ ko xam, amul kenn ku ko mën a xam. Kooku dugal fa sa alal man.
Dëgg la, loolu li nga wax dëgg la, mais dama ne Dama ne le contraire aussi, réew boo xamante aussi chef du gouvernement aussi la mu wax dafa dañ wala li muy wax.
Xam nga loolu dama ko def. Mais yooyu garaawul.
Très bien.
Ah.
Yooyu garaawul ak ñiy investir, parce que en tant que chef de l'État mën na nekk comme protection wu loolu.
Très bien,
Xam nga Ousmane mën na dem ba comprendre ne rapport bi bu génnee sax ne mën na nekk defet ci man, mu dem assemblée toog jiite assemblée, jàpp njàmbaram. Parce que Ousmane nag maanaam mu wax la dara mu deñ, mu def ko problème, loolu defu ko problème de. Mën na laa wax léegi nga xëy la mu wax deñ, mais moom yëgalu ko sax yaramam kam. Ñun xam nañ Ousmane, yàgg nañu ak moom. Mu wax la léegi nga dem ba xam ne lii mu la wax amul, gêné wu ko. Loolu ku ko xamul rek moo koy def kaa. Moom na fexe ba jot ci li muy wër rek. Tey du 1000 milliards la ñu wax ne am na yu luubal. Nañ dem ba fii ba déwén, ndax di nga fi gis ñu ne la compte bii la wala diw mii la, doo ko gis. Mais loolu defu ko kaa de. Li mu bëgg moom Ousmane, li mu bëgg, heure bi mu ko bëgg, nu mu ko amee baax na. Te politiciens yi ànd ak moom, yi koy joŋanteeg moom, xamuñu loolu.
Très bien.
Ñoom jàpp nañ ne Ousmane boo waxee mu dañ, après da koy naqari, après da koy def kaa. Defu ko kaa, ferejiwu ko sax, mais moom na objectif am na ko atteindre rek.
Très bien.
Leneen xoolal yow noo ko xalaatee, moom pare na ca la mu waxoon ne ëff na ko mu romb, parce que moom naa jot li mu bëgg a jot, réglé ko. Li ci des am na ñu ko layal. Am na benn kii topp ci kawam mi ñi ngi la war a gëm loo am na compte bi def 1000 milliards fi ne nii. Léegi ñu génnaat ca, day dem ci kanam sax, boo leen ko fàttalee ngeen xuloo, jaral na leen sax xeex ci ak yow. Te pourtant sa waaye ko waxoon nañ dem ci kanam tuuti, di nga ci toog ak nit ne ko ana 1000 milliards yi, bëgg a rayanteeg yow. Comme 94 milliards yi dem na ba boo ko laajee nit muy bëgg a say sa kaw. En fait moom noonu lay politique. Opposition bi nag ma ne ñoo tiire bal seen bopp.
Ba Ousmane amee problème, ñu dimbali ko daal, conséquences yi, symptômes yi moo leen topp ba léegi. Covid 19 ni mu la doon jàppee bàyyi lay symptôme moo leen topp ba tey. Parce que nag boo àndee ak nit mu dugg ci tooxi doona nga koy jàppale, mais boo jékki-jékkee génn ne non, xaw ma woon nii la, dañ naan la mais sa waay nag yow war ngaa xoolaat sa bopp de. Yow kii moo dugg, yow yaa dem àndoon ak moom, ah kon yéex ngaa xam newul ci dëgg. Nit ki sax du la topp, day dafay des. Ñoom ñëpp dañoo dem bàyyi fa seen mbooloo, génn bàyyi fa mbooloo moom la Ousmane téye ba tey. Mais bu doon ba mu amee tooxi doona bi, ku ne da ne ko ah sa waay justice nga demal ñu régler la sa problème, ku ne jàpp njàmburam, boobaa kon réglé nañ problème bi. Te ñoom du ñu dem diigal seen bopp ci biiram, dañoo dem jëmbat fa seen bopp, diigal ko fa, suuxal ko.
Très bien.
Beneen bi ci topp nag, assemblée dafa am nag lu ñuy wax.
Muy lan?
Dañoo waxoon ne dañuy def appel à la candidature, ñu tiiñal leen, ñu ne amaguñ assemblée. Président Bassirou Diomaye Faye bi mu falee Samba Ndiaye, dañ attaqué woon ko, nee na désormais sax dañ koy def loi, appel à la candidature, dugal ko assemblée, bu ko defee mu nekk loi. Ci moom laa ko déggee moom. Comprendre nga? Nee nañ tamit loi bi dag araamalu ak ngóor jigéen, ñoom amuñoon majorité ba ànd yàq jikko yi sax, loolu lañ leen doon layale fan yee. Léegi am nañ majorité. Ñu ne woon nu mu tuddati sax loi kii bi.
Pour traquer les ñi nga.
Non, haute cour de justice bi moom ñëpp d'accord na ci. Nee nañ loi amnistie bi tamit amuñoon majorité, dañ ko war a dindi.
Dañ ko war a dindi.
Nee nañ tamit réforme justice bi, li tax liñ dëppoo woon ci assises yi ca jam ñaajo mënuñu ko woon a dugal ndax amuñu majorité. Léegi nag ñett ñeent yi mu ngi taxaw te li dans les meilleurs délais ak compte bi am 1000 milliards yi dañ ko soxla xam mooy lan. Bu ñu taxawee haute cour de justice bi ba pare, premier dossier bi sénégalais yi soxla, ndax nag 1000 milliards compte boo dem ba gis ko, parce que Ousmane li mu wax dafa leer, dane fekk nañ ci compte, pas gis nañ wala njortu nañ ne fekk, c'est-à-dire que man ñëw naa fekk puy mu ngi nii toog, kii puy la, amul lu may laam-laamee ne kuy kii puy la. Mooy fekk nañ 1000 milliards, lu ëpp 1000 milliards mu ngi nii, amul lu may laam-laamee ne 1000 milliards mu ngi nii, c'est-à-dire que fa nga ko mën a fekk mooy ma nga fa daal. Kon lu ci topp jël yóbbu. Léegi nag askan bi leen rek la ñuy xaar haute cour bi taxaw, ñu jëli borom 1000 milliards yi indi ko teg ko, mu jël suñu 1000 milliards delloo ñu. Moo gën ñuy topp FMI di lebaaka ñaanaato ay 200 millions, 1000 milliards ak ëpp. 300 millions yi ñu topp ci FMI ba mu naan du ma leen ko jox fii ba juin laa koy génne. Déedéet, am na 1000 milliards yu taxaw. Ñun mën nañoo bàyyi FMI sax mu dàqanteeg ñun ba décembre 2025, mais buñ jotee ci 1000 milliards yi dina am fu mu fatt.
Très bien.
Te loolu nag lu tooy xëpp la di fi tege.
Très bien.
Kuy bañ ko ko tudd nag bay boo nga pare, te des na ko tudd chaque jour di ko fàttali bu baax a baax a baax. Ak loi caisse noire bi nee woon nañ amuñu assemblée, moo tax mënuñu ko dindi. Léegi nag lépp dajewaat na. Suñu problème ak ñoom nag ci 9 mois yi, xam nga lan la woon? Fàttali lañ doon bañ, te fàttali day ñëwaat ndax ñoo indiwaat yeneen promesse yu njëkk yi sax ñu ngi koy fàtte fàttelu, waaye yu bees yi nag yu tooy xepp la moom.
Très bien.
Te fu ñu toll dinañ ko fàttali bu soobee Yàlla.
Dinañ ñëwaat léegi léegi ci yow. Alors ci koy nuyu bu baax a baax Ibrahima moom, defe naa ne moom depuis bi.